Kon ñu ngi lay dalal.
Boo defee 10 minute de moom, ma ne 10 minute ci Baara, Cheikh Baara de moom bàkkaar ba kii lay doon, day doy sëkk.
Waaw, asalaamaaleykum Wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Ñoo ngi nuyu suñu mbokki journaliste yi ñu jàkkaar lool te ngeen teew fi rek ndax acte patriotisme ak bëgg yëgal sénégalais yi li xew ci seen réew. Di nuyu sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Di nuyu tamit borom kër gi nga xam ne mooy fi ñu defee tey liggéey bi tamit kenn ci seen biir, muy seesu Sénégal 7, di ci ndigalul Pape Ngagne Ndiaye, nga xam ne ab citoyen sénégalais la boo xam ne taxawaayam ñëpp ràññee nañ ko. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di nuyu madame Ndiaye ak Mbuub ak mboolem journaliste yi fi nekk yëpp. Tey nag li tax ñu daje, ku nekk gis na ne daje woon nañ yoon wee weesu, doon déglu ak ñaan ak am yaakaar ci jugement bi jëmoon ci Cour suprême. Yàlla nag dogal na li mu dogal, neex nañu ndax dogalu Yàlla la. Te it ab àtte la boo xam ne ba léegi àtte bi daanoogul, ndax mi ngi ci loxoy àttekat yi, ñu war ko continuer di topp. Sénégalais yi tamit ñun ñi ngi ci loxoy Ousmane Sonko ak di ko continuer di yaakaar ak di ko bëgg ak di ko wóolu, te it di ko continuer di topp. Am na nag ak coppeeku bu am ci wàllu politique jëm ci kooku ñu tudd léegi muy Ousmane Sonko. Coppiku googu bokk na ci li tax ñu toog fi tey, parce que ginnaaw bi àtte ba ñu kase li nga xam ne mooy jugement bi Sabassy Faye àtte woon, Cour suprême wax ne nañ ko àttewaat ci tribunal grande instance fii ci Dakar. Tey avocat yi ñi ngi ci liggéey boobu jublu ci. Ousmane Sonko nag moom dafa def liggéeyam en tant que leader, en tant que leader politique, mooy mu désigner Bassirou Diomaye Faye pour mu nekk ki nga xam ne fiche parrainage bi ñu doon wut ci DGE ba mu waraloon yéeg bi ak wàcc bi, bu ñu ko amoon liñ ko doon doyee defal nañu ko, mooy parrainé rek lañ ci bëggoon. Léegi nag jox nañu fiisu Bassirou Diomaye Faye pour ñu parrainé ci. Fiche bi nag mooy 111. 111 nag bu dee ci sóoraat 111 ci alxuraan mooy tabat. Tabat nag defe naa ne Yàlla wax na lu ne ci alxuraan, waaye wax ju leere noonu jëm ci yonent beeg ña ko doon fexeel amul ci tabat. Waaw, bañ na ko ba bopp saar ba boo ko tuddee rek ñëpp xam nañ, jërul ngay jàng benn aaya ci biir, ñëpp xam nañ lan mooy maanaam tabat. Kon nag 111 mooy tabat te mooy kaafi. Kon nag loolu mooy xutb, mooy faal.
mooy xutb, mooy faal,
Waaw. Kon nag sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall la woon, kon Cheikh Ibra Fall ñëw na. Waaw, Fall nag moom lu ci waaye wéer mu dem de. Waaw, loolu moom xaw ma ko woon sax sëñ bi. Waaw, léegi nag tey ñun dañ fee toog pour feeñal suñu choix ci wane ne loolu Ousmane Sonko joxe, ñun kuréelu doomi daara yii di ànd ak moom déggoo nañ ci te nangu nañ ko te dinañ parrainer Diomaye Faye. Waaye duñu ci yam, am nañu programme jël constitution bi ci boppam bi nga xam ne moom la bépp candidat war a joxe ca cour conseil constitutionnel. Loola doomi daara yii dajale ko jox ko. Bu dee Ousmane Sonko mooy dem ñu joxe ko, bu dee keneen la désigné ne kookaay dem, constitution moom potit yalwaan yi ak àllarba yi ñuy jox ci la ñuy génne fayal ko ci caution. Mu nekk loo xam ne tamit lu symbolique lay nekk, ndax bëgg ñoo yem rek ci yor suñuy kurus di tifli ak ñaan ak a wérd, waaye dañoo bëgg a wane ne mbir mi lu mu laaj ñooñ alxuraan kenn waru leen cee jiitu te kenn waru leen cee man.
Macha Allah.
Parrainage la laaj, ñoo ngi ci terrain bi, ñoo suñuy nit ak suñuy pexe ak suñuy doxal di parrainer, waaye duñ ci yem. Constitution bi ci boppam ñun danañ ko génne entre imam Ak jàkka yi ak daara yi ak sëñ daara yi ak doomi daara yi ak niti daara yi danañ ko génne, te soo te fekk ne Ousmane Sonko moo nekk ci seen xol, dinañ ko dajale 2000 2000, 5000 5000 ba mu mat, ñu jébbal ko waa parti bi, ñu jox ko candidat bi mu demee ko. Loolu nag boo amee, damay wax ne ndàmpaay la rek ci ndàmpaay loo xam ne jàkka ci boppam daf ko ameel Ousmane Sonko wala juma wala nitu daara yi. Parce que tey jàpp naa ne Ousmane Sonko sax fii mu tëdd tey muy prison bee mu nekk, di ko ñaanal Yàlla defal ko fa jàmm te may ko ci ndam. La ko fa yóbbu, jàpp naa ne ñi ko fa war a génnee boog, jàpp naa ne wërta doon kenn ku dul niti daara yi ak niti imaam yi. Ndax mënoon naa dem sport ba wàññeeku ñu jàpp ko, mënoon naa dem marché ba wàññeeku ñu jàpp ko, mënoon naa dem tamit réunion politique, mënoon naa dem, waaw, mënoon naa dem réunion politique ba wàññeeku tamit ñu ne jàpp nañ ko. Waaye dafa jóge ci jumaa julli ji ajjuma, wàññeekoo ca julli ga di ñibbi këram, ca la kon ka ko dogaale filma ko ci yoonu jumaa ji la ko dajeeg moom, filma ko, filma ga neexu ko, ñu di ko lijjanti ba coow yi am ca ba mujj àggul këram, ñu dogaale ko yóbbu ko prison. Kon jàpp naa ne comme ci ñun jumaa yi ji la jóge woon di ñibbi te àggul, kon ba léegi ci sunu biir jumaa ja génnu fa. Kon taxawaay buñ ko mën a taxaw entre imam ak niti jumaa ñoo ko war a taxawu ba mu dellu siwaat ci ñoom, delluwaat këram, ñu doog a kenn ku nekk dellu ca la nga nekkoon.
Macha Allah.
Beneen bi ci des nag nga xam ne dinaa ko wax mooy di gërëm parti ex Pastef sax dinaa ko wax tey. Parce que nag ci réew lañ nekk te dañuy respecter institution yi, di respecter tamit suñu dogal yi nga xam ne suñuy njiit dañ koy jël, donte nag neexuñu te xam nañ ne politique lañ ko teg. Te liy xamal ne Sénégal dafa war a daw yaram, suñu njiit yi seen yaram daw tuuti, mooy nit ñi wóolootuñu institution yi. Fii nga gis Sénégal, boo bëggee def ab manifestation da ngay mel ne ku jëm ci loterie, maanaam casque loterie. Da nga naan damay bind ñeenti bërëb, su ma dugalee fii dugal fee, bu bañee fii bañ fee, buñ nangoo fee, nga xam ne day mel ne yow caisse de loterie nga jëm, da ngay carte. Mais lii du administration. Nan lañ mën a jëmee ci ay élection ñu naan non, dañuy def ñetti candidat, bu ñu dugalee bii dugal bee, bu dugalee fële kee dugal ko fële? Est-ce que ñun ab administration lañ yor wala caisse de loterie? Administration nag damay wax ne du loterie, bii gañ bii perte du ko. Ay textes yu leer la yoo xam ne ay nit ñoo ko yor di ko doxal, ku nekk xam nga li nekk ci texte yi, mais nit ñi dañ koo wóolootu. Gis nga Ousmane Sonko, suñ ko jàpput woon, kenn attewu ko, kenn tegu ko dara, moom ñemewul a jël ab candidature am képp dem déposer ko. Il faut mu am jël kee laxas fee laxas fee, parce que xam na ne ñi mu ko séqal doxaluñ yoon, te bu ko defoon Sénégalais yépp naan lii nga def nga war a def, parce que boo demee dañ lay baare. Yéen a ngi dégg Bassirou Diomaye yi danañ ko baare, danañ ko baare, te kenn du la wax nag fu ko yoon baare. Kon nag réew mi day mel ne réewum njaajaan njaay, benn buur toog fi, amul loi, amul dara, lu ko neex rek lay jël di teg ci kaw askan wi. Loolu nag dañoo bëgg mu dakk, te li koy dakkal mooy ñu jëlee fi Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar gépp, indi fi président Ousmane Sonko mu maandu mii, mu baax mii, mu doxal réew mi. Te it loolu li ciy firnde mooy man mii di wax ak yéen, bokkuma ci parti Pastef, mësuma dem réunion politique bu Pastef, mësuma dugg ci benn seesu Pastef ci àdduna, te terewul parti bi dem naa ba bokk ci nit ñi ca gën a ràññeeku. Su doon ay nit lañ ñoo xam ne àddunaa leen yitteel, wala ñu siis wala ñu soxot, képp ku bokkul ci seen parti, boo ci bëggee mel nenn ni ñu feree ne la baa ñu wax la yenn yi. Man dinaa leen nettali tey waxtaan woo xam ne koor gii jàll, man ak président Ousmane Sonko waxtaan nañ ko. Ma ne ko: Ousmane, maa ngi lay ñaanal, fekk ñu julli takkusaan ba noppi, ma ne ko maa ngi lay ñaanal de Yàlla sàmm la ba nga dund ba nekk président de la République, waaye am naa tiitaange lool ci boo nekkee président nan ngay nekke ci Sénégal, ndax nit ñi niñ la yaakaare, man bu ma la gisee ma koy tooñ ak say col gu woyof gi nga sol, damaa yaakaar ne xamoo fi la nit ñi teg ci biti. Ma ne ko Ousmane, am na ñoo xam ne 2021 ak léegi, bis bu nekk danañ dog jàng dogu alxuraan te yow yaa tax ñu koy jàng. Buñ noppee yow lañ ci ñaanal, kaamin bu daanu ñu yëkkati beneen. Am na ñoo xam ne jaamu yàlla bu nekk nit ñaa ngi duggi xalwa, lu neen koy def ndax yow. Mu ne ma ah waa yow man mu tooñ ma ne ma waa yow man bu ma nekkee président yow loo ciy def yow? Ma ne ko man nag président àdduna ak lu ma am taxul ñuy ànd. Wallahi lazim damaa wooroon mu woor. Bis boo demoon ba toog président de la république bañ ne Ousmane Sonko prêté na serment ba noppi, man nañoo bañ a gisee ti ci àdduna. Boo doxalee ñun ñëpp bokk sant la, boo doxalut it dégg ma ca ñanaan doxal. Mu ne ma déet nag sëñ Baara, mu ne waaw, mu ne ma nag loolu mooy problème mu Sénégal. Loolu dama koy wax sama mbokki sëñ daara yii. Mu ne ma loolu mooy problème mu Sénégal. Ma ne ko mu ne ma dama laa soxla bu ma faloo ndax ñaar. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, parce que benn bu njëkk bi mooy nit yi daara yi ñu formé leen ci daara, surtout que sax dafa am nu mu ko waxee ne yéen ñii nga xam ne colo wolof ji ngeen di sol nekk nit yi daara, da ngeen a wóor ba noppi jub ba noppi pertinent ba noppi mën a wax ak nit ñi. Dinaa leen soxla lool lu may liggéey ngir ànd ak man di ma jàppale ci sama communication. Loolu benn la. Mu ne ma ñaareel bi ci des mooy xam nga lu tax suñ gouvernement yi mënuñoo gouverner sénégalais yi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma yéen ñii yéenay réew mi, yéen sëñ daara yi ak yéen ñii nii nii. Mu ne ko waaw. Mu ne ma yéenay réew mi. Su dee nag damay wut réew mi ba am ko, dem fee wut samay jàngkati tubaab ñu sol suñuy costume nekk ca biir palais ba di liggéey, yéen da ngeen di jàpp ne ñee ñooy liggéeykat yi, ñun ñooy sénégalais yi. Ñoom it ñu jàpp ne ñee ñooy sénégalais yi, ñun ñooy liggéeykat yi. Différence boobu nag mooy tax nit ñi duñ yëg seen bopp ci nguur gi. Mu ne damay bëgg ab baay caaya bu mel ne yow di dugg ci biir palais bi, bokk ci fi ñuy dogale, dugg ci assemblée bi, bokk ci fi ñuy dogale, boo noppee dem ci sa jumaa jiite wala nga dem ci sa daara jàngale ci. Ñu xam ne sëñ daara bee moo bokk ca ministère yee, wala sëñ daara bee kat moo jiital bureau assemblée bee. Mu ne loolu bu ñu ko defee askan wi dootuñu lakk benn institution sax, parce que dañuy xam ne lii ñoo ko moom. Askan wi duñ xeex ba lakk mukk jumaa parce que dañ naan lii ñoo ko moom. Duñ xeex ba lakk hôpital parce que dañ naan ñoo ko moom. Mais bu ñu dee xeex ay maire ay risque ay gouvernance ak yooyu, dañoo jàpp ne ay borom yi tënee ko moom, ñoom seen yoon nekku ci, seen feregewu leen ñeente sax. Léegi fu ñu ko jekku rek dañ koy daal di sonn. Loolu xalaat la bu ma Ousmane Sonko wax boo xam ne man ak moom ak yàlla. Loolu moo tax doomi daara yépp futtiku xar seen tànk tubéy ngir projet bii Ousmane Sonko yore, ñu ànd ak moom, ànd ak moom ci dal, ànd ak moom ci xam-xam, ànd ak moom ci xalaat, gunge ko, ñemel ko. Ndax nag noonu nag ku ñu àndal nga am fit, ku ñu àndal nga amu fit. Ndax li fi woote bari na, li fi yëngu bari na, waaye kenn gisuñu ci.
Amuñu njëkk.
Youssou Ndour mësta woote Bercy ba nga seen fa bàyyi jaayee. Waaw, investiture yaa ngi fii, lu nekk ngi fi, lamb yaa ngi fi, gisoo ñu ci. Dëgg dong moo nu mën a yëngal, lu dul dëgg nag lijjantiwul loola. Kon nag bu nu xëyee ñu mën ne bàyyi caaya yi nañ daje lu ëpp 20 ci lu kenn waaju mën a toog fii ak oustaz Tahiro, ñoom ñi ñëpp ak seen xam-xam ak seeni xalaat, ñi sant Mbàkke, ñi sant Ñas, ñëpp toog. Loolu day wan Ousmane Sonko ne ko doxalal, Sénégal gépp a ngi sa gannaaw. Ndax sëriñ si moom ku ñu àndal sëriñ bu wéet amul, ñëpp ñu ngi sa gannaaw. Te loolu nag jamono bii mu ñu mel ne néewal nañ ko doole, moo tax ñu bari lu ñuy gën di ko wax ne ko ñëpp tey kenn bàyyiwu la, ñëpp a ngi sa gannaaw. Te loo dogal ñu nekk ca. Te insha allahu rabbi yi 2024 palais bii Ousmane Sonko koy toogee. Képp ku ko yéene daasal say bëñ te soccu dana da nga ree. Ku ko yéene wut nag baye boo wut musuwaar boo fampe say rangoñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Salaam, barakallah. Njaay, jërëjëf. Jërëjëfati, jërëjëfati, barakallah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Bara Ndiaye si kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne vraiment ñun ñëpp déggandoo nañ ko. Kon xam naa waxtu wi daanaka ñu ngi si ndar kepp gi wala sax ñu ngi si cëppaandaw gi.